Le maire de Bargny, maa ngi lay nuyu, sama rakk. Maa ngi nuyu sama collègue député yi fi teew yëpp, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Monsieur le ministre, mënoo fee teew te jëluma kàddu, ndax dañoo bokk département bi, nga nekk suñu coordinateur Benno Bokk Yaakaar, di fa liggéey liggéey bu rafet, ñu àndandoo ak yow, nga yore li nga yore nii, di si def li nga ci war a def, ñun ñëpp ñu gis ko. Ku nekk xam nañ ne commune bi yéen bi ma nekk amoon nañ problème ci découpage bi. Avant découpage bi ñëw sax amoon nañ problème, mais ba nga ñëwee nga rafetal yëpp ba mu rafet. Lañ sa doon jooy lépp, ba nga ñëwee da nga ko defar ba mu rafet. Bon nag, bu ma ñëwee ba fii, du ma toog te du ma ko seedal sama collègue député yi ma nekkal, seede ko sa collaborateur yi nga àndal. Bu loolu wee, monsieur le ministre, dafa am lu jiitu loolu, ndax bi nga laa yor ministère bi, da ngaa jax ci ministère bi bari yoo xam ne yi ku nekk xam na ne lébu géej la xam, nga def sa la nga sa war a def lépp ba mu mat. Yàlla dénkaat la lii, nga ñëw a defaat si li mu def. Nga xam ne ñun yàgg na maa taxaw fii si kii di jàmbaat pooru Ndayane, di jàmbaat, ku nekk xam na ne jàmbaat naa ko fii, mais lépp sotti na, lépp rafet na, lañ sa doon bëgg lépp am nañ ko si. Bon nag, bu ma teewee fii te ma ko doon jooy si sama kanami nawle yi, te loolu ma doon jooy lépp sotti na, bu fekkee gor laa, damay taxawaat seen kanam, la ma doon jooy lépp sotti na. Te Yàlla nag ak yow moo tax mu sotti, ndax man awma lu dul yéen. Yéen laa juddoo, fa laa màggee, ba tey jii maa ngi fa. Lu baax laa fa bëgg, lu rafet laa fa bëgg, lu leen di jariñ laa fa bëgg, te lépp Yàlla def dafa jaaf daar genn wàll gi yëpp si sa loxo la jaar. Bon nag, maa ngi la si gërëm bu baax, di la si sant, di la wax ne maa ngi wax ne sa mag laa, ndax maa sa mag ñooy ànd, nga jox ma cëru mag nag ba mu mat sëkk. Jàmbatuma dara, xalaatuma dara, lépp lu ma la dis fajal nga ma ko. Bon nag, bu ma dee gor, boo taxawee fii dinaa ko seddal samay nawle. Maa ngi lay gërëm di la sant. Merci président.